لا إله إلا الله، الله إلا الله، إلا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Ñu ñëpp sikar, ñu ñëpp sikar leen, ñu ñëpp sikar.
لا إله إلا الله، الله إلا الله، إلا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله إلا الله، إلا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله إلا الله، إلا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله إلا الله، إلا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci daje bi ñu daje tey ak kilifa yi nga xam ne moom moo fi toogal njiiti réew mi, di préfet ak monsieur le maire ak kilifa yi ñu àndal yëpp, ñëwoon ngir benn xew-xew boo xam ne ñu ngi ko war a am incha Allah le 8 mars bii di ñëw. Mu nekk jataay boo xam ne jataayu alquran la, daara ju ñu samp ci Bargny, di fa tàggat ay ndaw yoo xam ne dañ leen tàggat ci alquran, di leen tàggat ci yoonu lislaam. Am ci ñoo xam ne dañoo pare téere bi di lim bu xaw a takku, ñu bëgg leen honoré ci le 8 mars bi. Taxoon tey préfet recevoir ñu ci benn CDD bu ñu doon am ak moom. Sant nañ ci Yàlla ba nga xamante ni lépp li nga xam ne soxla nañ ko te mu nekk seen disposition, dig nañ ñu ko te xam nañ ne danañ ko def comme ñoom niñ ñu ko diggee, parce que yàgg nañuy taxawut sax te lii amul. Kon tey jii dañu gën a rek jëmmal ñoom li nga xam ne moom la leen fi njiiti réew mi tegee ci taxawaay ak ci man-man boo xam ne rek dafay jëm ci mboolem population bi nga xamante surtout njabootu l'islam. Te wax dëgg Yàlla am guñ am yaakaar ci président bi fi nekk, tax nañu jëloon suñ ay carte sànnil ko. Tey ji l'islam bi ñu bëggoon mu taxaw ak ni ñu bëggoon mu taxawu daara, lii fesal na ne wax dëgg Yàlla mu ngi bàyyi xel daara, mu ngi bàyyi xel njabootu daara. Te tey ñun amuñ dara loolu alquranul karim, moom la ñu fi suñ prophète indil, bàyyil ñu ko fi, moom lañ téye ba tax duñu réer. Ci Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ne fekk ñu ngi téye ci alquran, tey ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, duñ mës a réer. Tey ji alhamdulilah lu koy gën a jëmmal li bokk na ci muy wane ne ñun lii ñuy def wax dëgg Yàlla suñ njiit réew ànd na ci, ay ndawam yi nekk ci gox yi ànd nañ ci. Tey ji loolu gën na ko dëggal wax dëgg Yàlla, ci lii itam da ko dëggal wax dëgg Yàlla. Ñu sant Yàlla bu baax di julli ci alayhi salaatu wasalaam. Lii daal lañ amoon loo xam ne ñoo ngi ko ci wax, kanaa di leen ci woo yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen yor presse bi, da rafetlu tamit taxawaay bii ngeen am, déplacé wu en tout cas jóge fu sori ñëw ngir jàllale kàddu yi nga xam ne ñu ngi ko waroon seq ak ki nga xam ne moo fi toogal njiitu réew mi. Wax dëgg Yàlla loolu am na ci kontaan, di leen ñaanal seen presse bi Yàlla jox leen mu nekk ay yokkute yu rëy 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 bay dem fu ne ci àddina bi ci dara Yonent bi alayhi salaam. Di gërëm ñi nga xam ne ñoom lañ àndal ñëpp, buñ bëggee lim ñëpp danañ xaw a jum, mais gis ngeen seen kanam, xam ngeen ne ñoom ñëpp ay kilifa leen te bis bi itteel na leen, moo tax ñoom am taxawaay bi, da ay mag di ay jigéen ñi nga xam ne ñu ngi dëkk ak ñun fee ci Bargny, am pas-pas, am bëgg-bëgg ci lii ñuy nekk muy yoonu lislaam bi ñu nekk. Waaw, jërëjëf jëf, wa salika lay ba si seen jërëjëf, macha Allah, alhamdulilah.
Jërë ngeen jëf. Bés bu bi nga xamante ne moom la ñu dëgmal di le 8 mars, programme bi nii la tëddee. Bésu alxuraan la, kon alxuraan moo ci jiitu ci fajar gi yëpp ba jëm ba booru midi, 1 heure, 2 heures, dañuy nekk ci kaamil gi. Bu ñu jullee, dégg nga maam, dalal gan yi, tàmbaleen def mise en place nu mu tudd des invités. Li nga xamante nag mooy solo yi bés bi dëgg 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 gannaaw alxuraan ji, mooy dafa am ñoo xamante ne dañoo jàng ci daara ji, sëñ bi yar leen, def ci ñoom diine, def ci ñoom xam-xam. Sëñ bi ñooñu la bëgg a sargal, ñu toll ci ñi nga xamante ne 20 yoo xamante ne moo leen jàngal ci loxo boppam, jàng leen jàngal bu rafet boo xamante ne ku ne bëggoon na ko nu mu tudd am, te waa Bargny ko am. Ba moo tax fi nekk ni bés bi booru 17 heures, juste après nu mu tudd bu ñu jullee, ca la ñuy def cérémonie bi, def remise nu mu tudd des attestations, incha Allah rabbi. Bu ñu ci gannaaw loolu nag, ñu wéyal waxtaan bi jëmale ko ci wàllu alxuraan, nga xamante ne Baye Fallou Baye, nga xamante ne conférencier international fépp dans la sous-région, dafay nekk nu mu tudd di def conférence, mooy waxtaan ci soleil alxuraan comme ni mu koy defee saa su ne. Bañ ca jógee nag, incha Allah rabbi, ñu ndogu. Bu ñu ndogoo nag, incha Allah, ñu def sikkar, moom mooy jël bés bi, incha Allah, ba 1 heure du matin, 2 heures du matin, ñu ñaan ba déwén, incha Allah. Xanaa kay di profiter rek di gën a remercier l'autorité centrale comme décentralisée, le préfet comme le maire, ci taxawaay yi nga xamante ne moom lañ def ci bés boo xamante ne gis nañ ci barke, ndax lu tàmbalee ci biir kër Dem ba mujj gënum tudd mujj ci pencu état bi, ba ki fi ndawal président de la République dalal leen. Loolu ñoo ngi sant. Loolu nag ñoo ngi koy sante barke bi nga xam ne moom la fi maam yi bàyyi woon te ñu yor ko, te moom lañ tuddee daara ji, mooy maam Saloum Diané bi nga xamante ne ci barkeem la ñu ñolonglu. Te li ci gën a neex ba gën cee neex, sëñ Diané ñëwul ne sama maam, waaye dafa jëf bañ ne ko kan mooy sa maam. Bu ñu ko wanee dañuy xam ne kon maam boobu mun am sët bu mel nii. Ñoo ngi koy ñaanal moom mi mu am fanu gudd, wér gu yaram ak jàmm ak xéwal. Ñu ñëw ci jàmm, incha Allah, nekk ci jàmm, dellu ci jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
C'est bien.